Bébé Talfa, Bébé Talfa, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar. Gannaaw boobu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, nuyu waa Yëmbalu bu baax ak waa benn baraak, Malika, Kër Massar, baa ma fenn comme noonu. Ah, di la booy lawaa yarul la kii barki Seydina mu xamee arbitre na prix moom maître en respect moo.
Da ngaa fanaanoo mer wala?
Kii maa gën a tàng si lépp. Wër a Serigne Bamba, moom lu muy daw noonu dañ ko daw a toog.
Defal ndànk, dañuy waxtaan si làmb. Gannaaw bi nga jógee sa combat bi ba léegi, cool yi bari woon na bañ dëggaat ne sa combat taxaw na, te yéen ñaar moom dafa mel dafa yàggoon a bëgg combat bi.
Keroog xam nga dañoo éviter woon plateau.
Avant plateau am na fu ngeen njëkk a tase.
Moo.
Nga ne ko da ngay li njaay kuulam.
Barki Serigne Bamba, dama ko naroon mettre en respect Bamba Milano moo si jàpp. Moo yow kii man waa tapet la, day asonné nii rek, français nga dawoo dërëm boo dañuy influence ngay wax lu muy woote noonu, yaa ko woote règlement de compte bi da nga koy.